Tuuti rek ma tëj ki nga xam ne moo di ministre de la Justice, di maître Moussa Sarr. Prison ñu fa doon dugg doon leen fouiller, summi leen, di leen def yoo xam ne wax dëgg Yàlla jékkul ci doomu aadama. Nee na loolu jeex na léegi. Boo dugg yenn fuy yu metti yi, di la visiter visite yu ñaaw yi, jeex na. Na nga gis loolu, Imam Khalifa?
Lu ma rafetlu bu baax a baax, parce que tamit bon, xam nga dafa xaw a métti te xaw a ñàkk sutura. Léeg-léeg nga gis borom bejjaaw. Maa ngi dégg, Yàlla na ko Yàlla yokk leer te yërëm ko te xare ko aljana. Suñu bàyyi jooju ñu jëloon di ko àtte naan ko terroriste la.
Imam Alioune Badara Oui.
Imam Alioune Badara Ndao. Muy expliquer ni dafa ñëw, ñu ne ko da ngay summi sa tubéy, mu ne leen jamais au plus grand jamais, du ma ko def.
Am na yoo xam ne sax.
Xam nga tey jii boo nekkoon garde pénitentiaire, ñu teg la, tegal la ci fauteuil, ne la ku ñëw na juutu, nga summi ko. Mais am na loo xamante ni yow sa liggéey may na la ko, waaye sa conscience waru la koo may. Sa liggéey may na la ko, mais na la jaral ñu dàq la. Waaye mag mu bejjaaw kaw bejjaaw suuf, wëlbatiku juutu, ngay xool ay kanamam ak gannaawam. Man de vraiment, man xoolal, 1 million de francs CFA par mois ak oto lépp jaraluma ko.
Day dafa ñaaw.
Te duma ko def. Loolu nag ñu ngi ko doon kaas. Yàlla dogal na ministre bi def na ci ay jéego. Jéego yu rafet la, dañ koy féliciter, di ko ñaanal Yàlla. Yeneen yi tegu ci. Muy téye bi ñuy téye nit ñi ci biir kaso bi lu yàgg.
Longue détention yi.
Ba longue détention yi. Beneen bi ci des mooy sàcc goo xamante ni wala jëf yoo xamante ni mën nañ ko àtte ci un mois wala boog ñu àtte ko ci 10 jours, 15 jours. Ngay sobantal xoññañal jàmbur wala nga àtte woo ko ndax xam moom moo def wala moom deful. Nga déposé ko fa. Loolu tamit nañ ci taxaw. Gis nga buñ ci taxawee, léegi tey bracelet yi dootu ko jarati. Ndax ku ñëw dugg rek, la la fa tax a dugg, danañ xam yaa ko def wala defoo ko, yaa ko jël wala jëloo ko. Maa jël ginaar gii, fayal ginaaru jàmbur, nga fay ko la la ca yoon di sanctionné, mu sanctionné la ko. Léegi nga ñibbi sa kër. Dana tax xañ na, mais doo jàpp benn voie rek. Doo seet yeneen yi. Tey sàcc nga ginaar, jël nañ la, dugal nañ la ca kaso ba, fàtte nañ la fa. Tey sàcc nga ginaar, ñu mënoon ñëw ne la ginaar gi kat 5000 lay jar wala 10 000, yow tu payes 25 000 francs. Say mbokk dem lijjanti ji 25 000, nga wëlbatiku ñu ne la non seulement tu payes 25 000 francs, mais ñun ñi nga xamante ni ñooy état war nañ la teg lii ak lii ak lii ak lii. Bon, ñu teg la ko, nga delluwaat sa kër. Am na ñoo xamante ni nag ñàkk nañ jom, ñàkk jom goo xamante ni tey bu ñu génne woon lool di ko def, boo leen génnee suba ñu dem defaat lu ñu war a def, lu ñu warta def. Mais upp bu tëë tàkk, Bachir, da ngay seet fu nekk nga koy uppee.
D'accord, Imam Khalifa. Jeex, une minute laa la may. Ah, Ousmane Diagne démb installé nañ ko. Am nga yaakaar ci Conseil constitutionnel bi?
Bu baax a baax a baax.
Dina doxal yoon ak lépp pour yow?
Non, xam nga Ousmane daal, xam naa ni nitu yoon la, nitu jikko la, nitu kàddu la. Te wax na ko biir Assemblée nationale. Te gis nga, bu la ci dara nax. Kaña la ñu commencé Ousmane Diagne, Ousmane Diagne, Ousmane Diagne, di ko jox poste de responsabilité?
Oui, ça, c'est
Muy tourner. Am na lu tax. Moom laa la wax ci départ bi nii, turu ñaaw wu ne ñu tudde ko Ousmane. Am na lu tax.
Imam Khalifa, sant la, gërëm la, bàyyi la nga tàggu mbokk yi.
Yaay di reete.
Est-ce que dama la mën a bàyyi ak Pendo sax nga àggale ak Pendo? Est-ce que dama la
Waa léegi bàyyi ma ak Pendo ga ay waa ji.
Da koy daaj.
Dama laa sonal.
Non.
Wala reetaan yàlla.
Waaw, est-ce que dama la
Waaw, moom nag dinaa la waxat benn affaire.
Yaa nga Pendo 2 fan yi moom nekkoon di la.
Dinaa la Pendo moom beneen affaire la, de passage maa ngi koy nuyu. Dinaa la waxat benn affaire.
C'est une bonne personne quand même.
Moo tax des fois damay déglu ñiy def contre attaque jëmi ci man. Dama leen di ree quoi, parce que damay xam ni niveau yi bokkuñu. Niveau yi duñ mës a bokk. Wallaay duñ mës a bokk.
Jërëjëf.
Am na ci koo xamante ni mu ngi bokk Modap. Dama seetaan vidéo muy layam layam yi rek. Kenn xamul lu muy wax.
Mais dama leen a bëgg a boole benn plateau, pare nga?
Kan man? Kan ak kan?
Ak imam boobu noonu, gis naa ko la doon attaqué T3B, xam naa ne xam nga ko.
Kuy imam boobu?
Te mu nekk Assemblée nationale, tur bi daf may rëcc, dina ñëw fa tey nekkuma, wax naa la ko, mais dina ñëw.
Non, kooku Ousmane Sonko la, te du ma toog ak Ousmane Sonko.
Bon.
Est-ce que dégg nga fi may waxe? Dama ni Ousmane Sonko la. Te fii ñu toll, du ma toog ak Ousmane Sonko.
Mais fan.
Mi ngi lay dal lu metti, imaam, gis nga ko.
Waaw, xam nga boppam lay dal.
Fu ñu ko tegee micro moom sa kaw la jëm.
Waaw, xam na, xam wootante nañ, woo naa ko man.
Téléphone.
Waaw.
C'est après li am nii nii.
Waaye Oustaz Seck.
Waaw.
Nga may wax.
Waaw.
Woo naa ko téléphone. Wax nañ ci téléphone. Xam nga fu mu mujjee? Dama xam naa ne du ñu dëppoo ci wax. Bee boo nga dem sa yoon, ma dem sama yoon. Parce que dana leen wax ne leen Yàlla moo njëkk a saaga ci Alxuraan. Ñu weddi ma. Ma indil leen aaya, validé wuñ boobu, ma indil leen sóora ak benn aaya. Mënu ko dindi ci suñu biir conversation. Mu ne ma man daal xam naa ni ni ma la gisee nii, yaa ngi nekk fu nekk ngay juqi saar ak aaya di teg, te xam naa ni sama conviction moom mënoo cee yokk, mënoo cee wàññi. Léegi sa conviction topp ko, ma topp sama bos. Vidéo audio baa ngi fi.
D'accord, kan boog na kenn ko na topp la mu gëm.
Waaw, wallaay lii la ma wax, billaay la si laay laay law loolu la wax.
Dawar dawar.
Man ku ci wax, ku ci wax danaa la tontu. Ba mu des ku ñuy tuddee Cheikh Niang. Cheikh Niang mu ngi bokk Modab parce que il est faux.
Ah, c'est le niveau de benn.
Bokkuñu sax. Dégg naa ko moom tamit li mu wax.
Nan ci gën a yaatu incha Allah.
Mais il est faux. Moo tax foofu mu taxaw Modab du fa jógee.
Sant la, gërëm la.
Gis nga, am nga su benn mbokku taalibe, suñu benn mbokku taalibe. Loo ko mënti waxal, constance am na ko, dëggu am na ko. Xam nga kan la? Cheikh Omar Bamba Diop. Gëm na dara. La mu gëm ma nga ca di dee. Man loolu laa bëgg ci nit.
D'accord.
Cheikh Tahir Fall ma nga ca la mu gëm. Waaye moom il est faux. Loolu tax man am na ñoo xamante ni junniy plateau bu ñu ci doon toog du ma discuter ak ñoom.
D'accord, kon sama diwo bi du mën a am. Sant la.
Parce que ñoo bokk école mais bokkuñu classe.
Ah oui, vous n'êtes pas dans la même classe. Ok.
Gis nga 313. Ka ko moom sama wëllëre la, duñ jóg ci téléphone man ak moom.
Ah d'accord.
Ki ko moom ak soxnaam ak doomam jooju ñuy tuddi biisu te mu yor affaire technique bi, samay wëllëre lañ.
D'accord.
Su ma leen xamaloon lu ñaaw, du ma mos a toog sax di ko wax.
D'accord, nañ ci gën a yaatu.
Seq nañ lu rëy, seq nañ lu bëri nag, mais keneen ku dul kooku xoolal.
Jërëjëf, sant la, gërëm la, bàyyi la nga tàggatoo.
Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp, di ñaan Yàlla Sénégal gi, Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal. Yàlla nañu Yàlla sàmmal ñii sàmm Sénégal, surtout ñu yor sécurité bi. Ñu ngi leen di encourager. Man saa yu ma xëyee su ma gontoo, loolu laay njëkk a ñaan: sàmm Sénégal, sàmm sécurité Sénégal, ba nga xamante ni nit ñi danañ mën a dem di ñëw di lijjanti ji, jàmm ak dal di am. Loolu la ñu soxla ci Sénégal, yal nañu ko Yàlla defal. Di la sant nag, di la gërëm. Sa absence bi xawoon na kii ci man trop, parce que dama dem ba miin la.
Waaw, ça c'est vrai, day am.
Nga xamante ni léegi-léegi, waaye yaa ngi yàq affaire yi. Léegi yaa ngi naan teema laa bàyyi nga continuer ak Penda. Xam nga Penda beneen affaire la, beneen dimension la moom.
Kenn la wala kon moom imaam moom ay kuwam la yor di ko joxe.
Non, Penda nag grande journaliste.
Non, elle est tellement professionnelle.
Elle est Professionnel buñ xool boo xamante ni yàlla na ko Yàlla jàppale.
En fait, bien avant ma ñëw fii nii dama ko doon seetaan, franchement parler.
Ah.
Bien avant ma ñëw fii nii dama ko doon seetaan.
Maa la ko wax, Penda. Penda rek ci plateau. Moo taxit yokk na sama kii man. Xam naa ne man mercredi bi moom yaa Penda tax ngeen àdduna yëpp dañuy toog di góolu mercredi bi. Ak suñu jigéen ji nga xamante ni suñu jarbaat la muy tuuti. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Yàlla gën ko suturaal, suturaal borom kër gi, kër gi yëpp. Di sant di gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa
Jërëjëf mbokki internet Sénégal 7, nekkoon mbégte mu am solo ñu doon ànd ak yéen fanam fàcc ponk ba jox leen dégg daje, xam naa bu neexee borom bi ba mercredi incha Allah. Jaajëf tuuti nekkoon ci régie bi. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.